Bu ko defee, bëccëg bi dem na te am na ñu bëgg a dellu ci ngoon gi, te boo sañoon duñu guddee, ndax léegi télé bi dafa bari yu fi xew. Xëy na nag moom ku nekk ak nam ko firee, waaye yaakaar naa ni góor gu tedd gi ba mu ko waxee yàgg na, te mooy wane ni afaarit yi nekkoon ci pays de la sous-région yëpp ñëw si nañu Sénégal et sont capables de tout, provoquer ay accident, taal ay këri jaamu rek, lu ne lañu capable. Moo tax bu ngeen xamoon ñun li ñuy dunde, di ngeen ñu gën a yërëm. Soxna si xam na ci dara. Waaw, dañ ma lëjël ci kër gi façon bu nga xam ne loolu kenn mësu ko gis, te façon bu ne la ñuy dikkee pour provoquer la rek, pour provoquer la. Waaw, góor dina ñëw, jigéen dina ñëw, xale yu tuuti yi sax léeg-léeg ñu ñëw. Waaw, da ngay jaaxle ci àdduna. Waaw, moo tax keroog bi góor gi nettali façon yi ñuy xeexeek yow, dama mujj ay rey jàpp ma, ndax li muy nettali yépp mu ngi direeku sama kaw. Waaw, ma cay jàppante ak ñoom. Waaw, te kat li lay jaaxal mooy ñi nekk ak yow ci néeg bi duñ leen gis. Waaw, yaa koy nettali rek ñu naan la kañ kañ, te fekk ñu ngi fi woon. Waaw, waaye ñu mën a tooñ a ngi ci nag. Waaw, parce que kenn def leen yarul te amuñu kilifa. Waaw, waaye loo ci man Yàlla leen may. Waaw, ñuy dugg seen néeg te duñu fëgg. Waaw, jékki-jékki rek taxaw ci sa kanam te duñu jaar ci bunt. Nu leen neexee nag la ñuy ñëwee. Léeg-léeg ñu civilisé, solo ba jekk, bu dee góor noonu, bu dee jigéen noonu, waaye léeg-léeg ñu ñëw ak seen xaalu bopp, dangay waru ci àdduna. Waaw, seen yoon. Waaw, bu ko defee nag provocation yi ci accident yeeg yeneen ak yeneen mu ngi bare. Waaye fekk ne itam foog nga xam foo ciy jaar, ndax it du mbir mu nga xam ni n'importe qui mën na ci intervenir. Dafa am loo xam ne bu dul sa cër, Yàlla séddu la ko, da ngay tey. Te yéen a toog fii ci champ de course, Serigne Cheikh wax leen ni leen dafa am bés muy waxtaan ak Iblis, moom Serigne Cheikh Tidiane moo leen ko wax fii ci champ de course. Mu ni may waxtaan ak Iblis ba ci yàgg, mu ne ma man dafa am sarax bu ma bëggoon ñu defal ma ko, ndax mën nga ma boole ku ma ko defal. Iblis nee na ma ne ko waaw waaw, mën naa la boole ku la ko defal. Nee na ma ne ko am na sama benn njaboot bu ñu wax Alaaji Sidi Njaay ca Pikine, mën naa ko wax mu defal la sarax bi. Te nee na bi muy ñëw ci man loxo sax yoru ko. Waaw, nee na ma woo Alaaji Sidi Njaay ba mu ñëw, ma ne ma boole ko ak moom pour wax la am na ñu nga xam ni yi inquiété nit ñi inquiété wu leen. Waaw, ndax romb nañ yooyu yëpp. Waaw, bu ko defee rek kon am na koo xam ne nit ñi duñ ko gaaw a xam mukk, ndax façon bi mu leen réeree dafa ëpp. Keroog Ibrahim Mbay rek mu ngoy nettali ni ci Sëriñ Kan bu Alaaji Ousmane Kan la ko déggee. Nee na Sëriñ Kan ni ko gis nga Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Moustapha, nit ñi duñu gaaw a xam seen cër ndax seen civilisé gu ëpp. Waaw, mu ndax boo civilisé ba mu ëpp rek nit ñi dañuy am yu ñuy jaawale. Waaw, ah, ku nekk ak fa mu toll ak na mu mën a déggee. Waaw, Ki dul gis lu dul li ci kanam, li ci kanam rek lay gis. Mais ki Yàlla dimbale mu mën gis la ca gannaaw, fa kachafna anka gitaaka fa basaruka al yawma hadid. Ñooñu it ak seen cër. Ko defee kon nag, tisbaar ji dugg na, waxtaan yi du jeex, waaye occasion yi du jeex. Maa ngi am benn mbokk keroog mi naan ma gëj nga def gàmmu ca yeen. Mu ni ma te bu ñu sañoon nag wax dëgg Yàlla nga saraxaat ñu pour may ñu benn guddi ca yeen. Ma ni ko incha allah, bu ko Yàlla dogalee mu war nekk danañ ko def incha allah. Ñii ñaan yu mel noonu kenn xamul nu mu toll, waaye fekk jamono xat ak it interprétation yi dafa bare, te dafa am ay mouvement yu fi nekk yu nga xam ni dara du seen métier lu dul lu nit wax ñu déformé ko, te dafa am nit ñu leen di gêner. Waaw, ñu ngi koy waxtaanee ci oto bi léegi ak Aziz. Waaw, Serigne Cheikh nee na dama def benn waxtaan, nee na Senghor woo benn journaliste ba mu ñëw, mu yëkkati xaalis jox ko, ni ko demal bind benn article wax ni Cheikh Tidiane daf doon saaga sunu maam Adama. Xoolal loolu, nee na journaliste ba lànk. Xam nga ñu mel noonu nag ñoo barewul. Ñu ngi ko waxtaane léegi ci bu jëkkoon honneur médiatique moo amoon, mais léegi honneur médiatique amatul, horreur médiatique moo am. Moom mu ne ma fa catastrophe médiatique sax moo am. Waaw, ma defe ni kon nag la bu yeggee foofu nag dafay laaj ñu seetaat sunu bopp, ndax wax dafa garaaw, defar na waaye yàq na. Waaw, bu ko defee ñu gërëm ñépp, képp ku ci sonn rek, ñi ko moomal seen bopp ci niveau daayira bi, moo xam ñi nekk ci biir réew mi wala ñi nekk ci bitim réew, ku ne ak façon ba mu participer. Ñi nga xam ni sunuy wëllëre lañu, ñoom itam ku ci nekk ak façon ba mu defe. Ñu yore ay mouvement, ñu bokk ci ay famille yu religieuse, ñu bokk ci ay parti politique, ñoom ñëpp ku nekk wane nga sa xérte ci yëf yi.